Ah, ñoom ñëpp ñu ngi ci commentaire yi. Aïssatou Aïssatou Boiro, ah, patriote Sénégal, donc nee na constitution mooy charte yi tënk réew mi.
Ndeysaan.
Charte réew mi. Awa Dieng, jërëjëfati Fara Diop.
Bu leen ma yóbbu TikTok de. Damay laajte rek, xaw ma. Bàyyi leen ma de.
Macha Allah, vous êtes nombreux donc di béggee li nga xamante ne bi mooy émission bi di topp kaa ci Feeling Dakar, nga way leen di commenter et puis di suivre. Voilà, Jimbori. Yaakaar naa dañu tëj chapitre Soumboulou boobu, ñëw léegi léegi ci beneen cas boo xamante ni bi Liberté 5 la xewoon démb. Benn waay boo xam ne dañ koo dóor ba mu dee ci ab poto kanay lañ ko takk, dóor ko ba mu dee.
Waaw.
Bi ñu defee loolu ba pare, ñu rajaxee Liberté 5 nag, toj 18 oto, ay ardu, ay balcon, ay kër yoo xamante ne bi donc da nga gis ne vitre yi dañ ko toj aussi. Li ko waral mooy waa jooju ñu rey, nga xamante ne bi nee nañu yaayam mu ngi xaar, yaayam mu ngi Liberté 5, mais xaar Yàlla la doon fréquenté. Xam nga, et puis mu nekk affaire de règlement de compte bu doy waar. Ba léegi koo ci interroger danaan mbir mi daal xamuñu nu mu demee, xamuñu nu mu demee, nanguwuñ ci sax wax. Wala dañ naan woy dañ koo rey, mais dañoo yaakaaroon ne waa Liberté 5 ñoo ko rey, alors waa Liberté 4 ñoo ko rey. Mais lu ñu gis démb Liberté 4, lu ñu fa gis démb mosuñ koo gis Sénégal.
Waa, xam nga man liñ déclaré, coow li bëri na trop. Parce que gars yi dañ ni dañ déclaré dafa am ko xam ni daf doon de ni kuy jël alalu jàmbur. Mu ñëw di jël alalu jàmbur. Gars yi jàpp ko, yóbbu ko ba ci terrain bi, duma ko fa, mu faram ñàkk ba kanam du noonu. Nee nañ bi ñu demee nag, ay moroomam yi nga xam ne nii tamit dañuy jël ay yëfu jàmbur. Ñoom ñoo ñëw renforcer. Man de noonu laa ko dégg. Nee nañ loolu la.
Bien sûr, c'est ça.
Waaw, ñu ne kenn ku doon sàcc ñu duma ko. Mu far dee, moroomu sàccam yi def gang ñëw. Di dëggal sàcc.
Def gang plus de 30.
Waaw, di dëggal ak sàcc. Léegi bu ñu réew suñu demee ba yow xam nga réew mi fi lañ nekk naan dañuy wër ay terroriste ak dañuy wër ku kii réew mi ak dañuy wër nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Est-ce que wër ñooñu gënul jaadu? Ba pare po sécurité bi nga xam ne mooy sécurité nit ñi. Fan la ñu féete quoi, fan la ñuy taxaw? Loolu laa bëgg a laaj. Parce que yow nga def naka sudul noonu, ñu kii la, sa moroom yuy def naka sudul noonu ñëw di la protéger, est-ce que loolu mun na nekk? Bu dee noonu la demee. Yow la bàyyi woo loolu, xanaa ñëw dëgër ci këj. Di ko di saxal lool, bëgg koo def sariya. Est-ce que mun na nekk? Waxal. Ba pare heure bi ñu koy def, dañ ne heure boobu dafa fekk waa liberté xaw ma xale yi liggéey yi ñii nekkuñu fa ak yooyu, te ñooñu nee nañ bu ëllëgee bu ñu ñëwee fekk leen fa, luñ jaay ñoom dinañ ko jënd. Kon loolu dinañ dem ba nga xam ni réew mi entre civil ak civil ñooy xeex. Est-ce que loolu war na? Loolu dañ ci war a jóg nag, teel cee taxaw, ministre bu res justice teel ci taxaw, yaa ngi dégg, pour loolu bu mu am. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laa am pour wax ci.
En tout cas.
Waaw.
Fa mu dëkk fa lañ ko reyee, fa mu dëkk fa lañ ko reyee, xaw ma nag lan la def.
Ah, man li ma dégg daal lii lañ wax ne dafa am ku doon jël yëfu jaam. Xëy na tamit nit ñi communication bi ñuy joxe ak lii am mun na bañ a nekk benn.
Problème bi mooy nit ñi.
Waaw.
Ba léegi ci mbóori kenn mënu laa wax ne la yëf yi nii la demee.
Ah.
Ba léegi koo ci dëkk micro mënu laa wax exactement version bi nii la demee, parce que am na ñoo xamante ne nee nañ ay moroomu sàccam, ay mbokku sàccam ñoo ko rey.
Waaw.
Am na ñu wax loolu. Peut-être xam nga ay sàcc di ngeen dajaloo ngeen sàcc, yow nga trahir mafia bi, ñu rey la. Parce que ñoom ñett lañ dégg na, kenn ki lañ jàpp rey ko, ñeneen ñaar ñi daw. 30 booy jóge fa la ñëw saccagé biir Liberté 5, mu nekk mbir mu doy waar. Waaw, donc paa yi am na ñoo xamante ne bi nee nañ déggoon nañ coow li dem, mais ñemewuñu woon a génn parce que tellement heure boobu Liberté 5 dafa rëb. Waaw, tellement c'était grave, affaire bu doy waar a fa xewoon. Donc et puis ñu bëri amaguñ ci, voilà, version yi bëri na, koo ci dékk micro ba tey xamagul lan la ci war a expliquer.
Wax yi daal bëri na man.
Donc wax yi bëri na Mais quoi qu'on puisse dire mooy ñu ngi ñaan Yàlla daal jàmm dellu si waat.
Man li ma dégg moom. Waaw way, amin, loolu mooy baax.
Waaw, man li ma ciy wax mooy xaw ma lan moo xew na, parce que ki yaa ma ko yëgal léegi bi ma ñëwee ah. Mais man li ma rafetluwul mooy ñu jàpp sàcc, takk ko, di ko dóor.
Dañ ko takk ci poto kan.
Non, mais même bu dul kaawu kooku sax, gis naa ñaari xale góor yu ñu jàpp takk leen ci benn buntu di leen Di leen dóor.
Loolu moom loi am na quoi.
Donc Kon ñun suñu police nationale lan lay jariñati?
Non, waroo fajal sa bopp moom.
Bu ñu dematee Il fallait que mën nga fajal sa bopp, ndog-ndog fekk la ci dee am ci nga tëdd kaso, sonal say mbokk, comprendre nga, wala nga gaañ nit ki. Te ñu suturaalante, ñuy suturaalante, ah, ñuy suturaalante. Tey ko amul la la gënal tey doo dem sax di jëli alalu jàmbur. Dëgg la, jël alalu jàmbur neexul, neexul. Nit ki liggéey tamit ba sonn nga jël alalam, comprendre nga, neexul. Mais yéen ñiy jàpp tamit, bu ngeen jàppee, dem leen ngeen jébbal yoon, mooy dëgg. Mais jàpp ni takk ko ci poto ba pare di ko filmer, kooku tey addunaam day yàqu après, addunaam day yàqu. Te yow mën nga jotaat sax sa alal. Xam nga, Wolof Njaay dani chaque jour nit ki la muy gën a nit ki buy sangu du ko simmi. Il faut la ñu delloo si waat xel dëkk bi am na yoon, am na police, nañ leen bàyyi xel loolu.
D'accord. Jërëjëf, je pense que loolu dañuy jàll léegi-léegi ci beneen cas bi muy femme bi.